Diallo, vice-président et coordonnateur national de la coalition Natangué Askan Wi.
Léegi docteur Mouhamed Diallo.
Suma xalaat mooy damay dellu si ci lu xewoon ci élection législative yee jàll suñu ginnaaw, muy élection wu 2017 yi. Boobu gis nañ ni au Sénégal amoon na lu mat 43 listes, te soo koy xayma ci waxtu, képp ku war a dugg di jël ay xob benn par benn, benn par benn, mooy ku ci nekk di nga def 300 secondes. Soo koy xayma ci ay minutes, mooy 5 minutes. Suñu xoolee ci suffrage valablement exprimé, lu mu gàtt gàtt dina am 1 million de Sénégalais yuy dem ci urne yi ak ci bureau de vote yi. Loolu nag, pour ñun ndaw ñu du poser un problème, waaye ci mag ñi day nekk lu diis ci ñoom, surtout à troisième âge. Ma ci profité à nouveau di ñaan rek ñi ma bokkal génération, suñuy rakk ak suñuy jarbaat, ngir bésu vote bi aussi le dimanche 31 juillet, képp kuñ gis mu mat ñu kilifa, ñu may leen, ndaxte loolu mooy suñu cër fii ci Sénégal, ci Afrique ak àdduna bi. Mooy ñëpp ñoo xamante ni dañu nekk troisième âge, fu ñu dajeek ñoom dañ leen war a jox seen cër, jox leen seen worma, ndaxte ñun ñaan nañ Yàlla ëllëg toll ci seen at, te suñ ci tollee it bëgg nañ génération bi war a ñëw, la génération future, jël cër jooju aussi jox ñu. Su ma ñëwee nag ci mbirum parrainage bi, Yàlla dimbale nañu, coalition bi ñu am ànd ceeg ay njiitalu parti, ànd ceeg La coalition Natangué Askan Wi.
Seen coalition bi nu mu tudd?
La coalition Natangué Askan Wi, ki ko jiite mooy Cheikh Alassane Sène. Ahmed Diallo nekk vice-président ak coordonnateur national coalition Natangué Askan Wi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.